Dalaat leen jàmm, fidèle internetu bpactu.com. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru Actunet comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen. Ba tax na nag tey ci xët yu njëkk ya dañ koy daal di ubbee rek ak naka rek tiis bu xewoon ca diwaanu université Gaston Berger bu Saint-Louis. Ginnaaw bu ñu fa fàttee bakkanu benn étudiante en première année ñu ko doon duppee Zeynabou Ka Diallo. Zeynabou Ka Diallo nag 2 fan la réer ba ko ñetteel takk deri daal di ubbi ab enquête, seet ko ba fekk ñu daal di koy sànni ci benn bërëb. Enquête ba nag waral na ñu daal di auditionné étudiants yu bari yoo xamante ni ñoom la doon faral di nekk ak ñoom saa su nekk, rawatina tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo di xaritame ba ci copain ba mu doon génnal. Anam yi mu réeree nag nekkoon na anam yoo xamante ni ñaaw na loolu, ndax ki faat bakkanam da ko sàkk ba noppi soog ko sànni foofee. Teg ci tamit nag étudiants ya nekk ci diwaanu université Gaston Berger bu Saint-Louis dañoo amaloon benn manifestation di ñaxtu li nga xamante ni moom moo di situation ba fa xew, waaye tamit nag di exiger takk deri rek ñu daal di accélérer la cadence na mu gën a gaawee, ñu xam ana kan moo faat bakkanu Seynabou Ka Diallo. Waaye yuuxu daal dinay jibee foo xamante ni fooguñu ko fa woon, ndax non seulement ba mu fàttee bakkanam dafa daal di jël téléphone bi fay ko, sànni ko foo xamante ni kenn gisuñu ko, waaye tamit nag mu daal di koy def ci anam yoo xamante ni kenn mënul woon foog ni moom la. Takk der yi daal di ñuy firndeel ni copain bi mu doon génnal am ak moom 2 ans moom moo daal di faat bakkanam, donte sax weddi woon na ko au début, waaye dañ ko daal di gëtëm rek ci enquête bi ba mu daal di craqué, wax naka la mbir mi daal di demee. Déroulé woon na film bi yëpp ci kanamu takk der yi. Mi ngi leen ni moom ak Zeynabou Ka Diallo daal di dañuy dund 2 ans de relation yoo xamante ni daanaka ñu bari xamoon nañ ko, ñu doon dund mbëggeel boo xamante ni si woon na lool. Waaye nag jamono yi nii ñu génn, Seynabou Ka Diallo dafa war noonu lor ba toll ci 4 mois, te sax leeroon na ko ni moom moo nekk way jur bu góor ci gone ga mu ëmboon, waaye da ko doon forcer saa su nekk rek ngir mu daal di def avortement. Mbir bi nga xamante ni nag Zeynabou Ka Diallo da koo bañ ba daal di tëdd ci naat bi, nee na du mës a def avortement ci gone gi nga xamante ni moom lañu sekk ñoom ñaar, da koy daal di bàyyi rek mu juddu. Zeynabou Ka Diallo nag bés bi nga xamante ni toog na ci chambre bi moom ak waa ji, ñu toog di waxtaanee li nga xamante ni moom moo di grossesse boobee, ndaw si daal di insister, persister, teg ci signé ni gone googee dina juddu bu soobee Yàlla. Waa ji nag xoloon ci la tàngee rek mu tàmbalee di ko dóor ay kuuku yooyee moom moo waral mu daal di ñàkk bakkanam ci saa si. Mbir ma nga xamante ne c'était inattendu. Moom sax nee na jëlu woon décision rey ko, waaye nag ku yooyee rek ci la seytaane daal di laxasu ba Zeynabou Ka Diallo daal di ñàkk bakkanam. Ba mu ca paree ci la jël benn valise bu nekkoon foofee, lem Zeynabou Ka Diallo ba mu daal di ci xaj rek, mu jël ko teg ko ci benn moto, dem sànni ji ko ci bërëb bi nga xamante ni foofee lañ ko fekk. Waaye tamit mi ngi firnde laat bu baax a baax kon ñoom ñaar bëggante woon nañu loolu, waaye seytaane moom moo daal di ñëw dugg seen biir. Ramadan 2022 ñëpp a ngi koy xaarandi, ñi naan le premier, ñi naan le 2, am na sax ñu ko jàpp ba le 3, jàpp le 4. Ba tax na nag tey jii la ñu xëy daal di ñuy fësal ni Ramadan ci weeru jullit bi ñoo ngi ko jàpp ci datu le 3 avril incha Allah, maanaam ci veillu li nga xamante ni rek moom moo di suñu anniversaire de l'indépendance. Le 3 avril lañ ko daal di jàpp. Di ñaan Yàlla suñu Borom mu yóbbu ñu ceek jàmm ak salaam ba ñu koy daal di wóor ci bismillahi rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulilahi rabil alamin, ndax cette année ci dafa nekk année boo xamante ni dafa spécial, ndax ñun ak suñu mbokku chrétiens yi nar nañoo warandoo lu toll ci 10 fan lekk laata ñoom ñuy daal di amal li nga xamante ni moom moo di seen feetu Pâques. Yal nañ ci suñu Borom bi gunge te daal di saxal li nga xamante ni rek moom moo di suñu ànd. Bu ñu duggee ci weeru koor nag, xel yëpp daal di dem ci li nga xamante ni moom moo di umra. Umra, jullit bu ci nekk rek bëgg na dem amali ko ca diwaanu Màkka bu ñu duggee ci li nga xamante ni moom moo di weeru koor bi. Waaye cette année si nag moom mbir ma dina xaw a takk suuf lool ci ñi nga xamante ni dañoo amoon habitude di ci dem saa su nekk, wala ñi nga xamante ni doon nañu dajale seen xaalis ngir que ñu mën a dem teewe ji weer bu sell ba ca bërëb bu sell ba. Nee nañu nag li nga xamante ni moom moo di procédure yi nekk na loo xamante ni yokk nañ ko ba fi yokk yam, maanaam daal xaalis bi nga daan joxe ngir ñu mën la yóbbu umra daanaka double bi ngay joxe. Seen na billet bi tamit daal dina cher ba fi cher yam, waaye yamul foofu. Seen hôtel yi nga xamante ni ci leen nan daan loger dafa mel ni nag dañoo daal di doubler rek li nga xamante ni moom moo di prix yi. Ba tax na tey jii képp koo xamante ni da nga daan utiliser 1 million, 2 millions jàpp 3 millions ngir mën a dem foofee rek, jàppal ni cette fois-ci di nga daal di doubler somme bi nga ko daan defee ngir que mën koo def à l'aise ca na nga ko bëggee.
Buñ nee weeru koor rek, dañuy daal di wax ravitaillement ba mu doy sëkk, ndax askan bi képp ku ci woor ba ngoon jot lekk, yaa ngi yaakaar loo xamante ni di nga ko jël ndogoo ko. Ba tax na nag bari na ci loo xamante ni obligation la ci daal di doon, lu ci mel ni sucre, café ak li nga xamante ni moom moo di meew mi. Meew mi nag tey ji la ñu daal di xëy jox ñu ci mauvaise nouvelle lekk ni saaku meew bi dañ koo daal di yokk lu toll ci 20 000 francs CFA. 20 000 francs CFA la ñu daal di yokk rek ci li nga xamante ni moom moo di sac de lait bi. Ba tax na ñu koy jaay ak ñiy faral di defar soow ñu ngi koy ñaxtu, te nee nañu fii ak ñuy dugg ci koor bi, incha Allah dinañu wàcc fësal seen bopp bu baax a baax, ndax tey jii buñ ci yokkoo lu toll 5000 wala 10 000 sax ñu mën a comprendre, mais 20 000 francs CFA nekk na loo xamante ni mënoo koo jaay, mënoo koo jëfandikoo, rawatina ñiy defar soow. Nee nañu nag mënuñoo jënd saako boo xamante ne dañ cee yokk 20 000 francs CFA, defal ci soow ba noppi di xaar am ci bénéfice. Nekk na mbir ma nga xamante ni c'est impossible. Ñoo ngi ciy interpellé suñu njiitum réew ak ministre du commerce mu daal di koy saafara ca na mu gën a gaawee. Kàddu yi nga xamante ni nag moom la Zemmour jël daal di koy jëmale ci Sénégalais yi, mu daal di leen di traité de trafiquant et de délinquant. Kàddu yooyee nag moo waral boobaak léegi Sénégalais ñoo ngi doon dut baaraamu tuuma suñu autorités yi ngir ñu daal di ci réagir na mu gën a gaawee, ndax nee nañu mënuñu concevoir saa su nekk ñu leen di traité de n'importe comment et de n'importe quoi te duñu réagir benn yoon, alors que ambassade de Sénégal bu France ñoom la fa teewal, Sénégalais la fa teewal ngir ñu daal di nekk dans de très bonnes conditions, waaye tamit ñu daal di sàmm seen image, ndax dëkk boo dem rek jàppal ne sa mix Sénégalais nañ nekkee ci diwaanu France, noonu la ay Français nekkee ci diwaanu Sénégal. Ousmane Sonko ak waa Pastef bokk nañu ci ñi njëkk réagir ci kàddu yooyu nga xamante ni moom la Zemmour daal di yëkkati. Mi ngi yëgle nag ni moom Zemmour li muy wax ni tegu ko fenn, waaye tamit nag dina ko poursuivre en justice moom Ousmane Sonko, te mi ngi exiger waa ambassade de France bu Sénégal ñu daal di gaawantu dem porter plainte wala mbir di dégénérer. Mimi Touré moom nee na ko def mu def, ku deful mu def. Fos na yéen a poursuivre Zemmour rek en justice ba ca kanamu tribunaux yi, ndax nee na daal li mu wax ni autorité sénégalais ñoom ñoo ci war a jël seen ay jumtukaay. Lu ko may rek Sénégalais seen xol bu tàngee mën na jur leneen loo xamante ni moom lañ doon bañ. Tey ci talaata bi, Sénégalais yi di ko woowee talaatay ndeer, ndax diggante Égypte ak Sénégal ñoom ñoo ci war a amal seen match retour ngir que Sénégal war a mën a qualifier ci li nga xamante ne rek moom moo di Coupe du monde 2022. Ca aller ba, Égypte ñoom ñoo ñu gagné woon, waaye ren cette fois-ci nag moom fës nañu yéen rek daal di détourné bu baax a baax li nga xamante ni moom moo di situation bi. Ba tax na lañ ca gën a fësal lekk moom moo di attaque yu ñenn ci Égyptiens yi doon def jëmale ko ci Sadio Mané. Gis nañu nag ay insulte ak yenn vidéo yoo xamante ni jëloon nañ ko du dul baaraamu tuuma ak di wax naka sudul noonu Sadio Mané ginnaaw ba match bi jeexee ba noppi. Dara waralu ko lu dul bii ba nga xamante ni Sadio Mané marqué woon na ko ci Coupe d'Afrique des Nations. Looloo permettre woon Sénégal daal di jël Coupe d'Afrique bi ci loxol waa Égypte. Retour bi nag tey la. Ñenn ci Sénégalais yi dañ doon wax naan dinañu fajaru dem bu ñu julee bu noppi, waaye nag loo teel teel rek gis ku la gën a teel, ndax ñu ci bari ci ñoom démb la ñu amal seen convoi. Ñenn ñu dugg ci ay car rapide, ñeneen ñu loué ay oto yu mag ngir mën a dem, ñeneen ñi tamit nag seeni moto lañ taal lekk amal benn convoi ba diwaanu stade. Foofu la ñuy dem tëdd fa, fanaan fa ba suba gi jot ngir bañ a ran ak bañ a nekk di buuxante, ndax tey ji umpale wu leen di nag dina am ñoo xamante ni dina ñor seen biir sax te duñu mën a dugg ci biir stade bi. Dara waralu ko dul slogan bi ñu yor muy ànd manko wuti ndam li, ñëpp àndandoo manko dagg seen liggéey, bàyyi seen activité ak lépp lu mu mënti doon, dem gunge ji Sénégalais yi, soutenir leen comme ni Égyptiens yi demoon soutenir ñi nga xamante ni ñoom ñoo di seen équipe. Tey nag bras de fer bu nar a metti la doon. Ak lépp lu ci mënti am rek dañuy daal di def fair play, ndax indiscipline ak li nga xamante ni moom moo di sport ànduñu. Indiscipline buñ ko ci gisee rek, waa CAF war nañoo mën a sax sanctionné ñi nga xamante ni ñoom ñoo di suñu joueurs yi. Sénégalais ñoo ci mën a jàpp nag, war nañoo mën a dem ci stade ba jëlee, war nañoo mën a dem supporter, indi ambiance, ñu gis benn 12e gaynde boo xamante ni nag dañoo ñëw manko rek ngir dimbale ñi nga xamante ni ñoom ñoo di suñu joueurs yi, waaye lépp ñu daal di koy amal ci fair play. Tey ñaan Yàlla rek, incha Allah rabbi, ndam li daal di ñëw, ñi qualifié Coupe du monde, daal di fay agsi nag en tant que champion d'Afrique. Liñ koy daal di daaneelee rek moom moo di wàllum làmb. Eumeu Sène, ginnaaw ba mu daanaatee pour la seconde fois kii ni di Bombardier, jamono ji nag moom takku na ba mel ni naanaa. Nee na fësatul yéen a toog lu toll ci 2 ans yoo xamante ni tasante waatul ak Balla Gaye 2, mu nar a nekkaat seen troisième combat.
Mu koy joxaat chance am rek ngir que Balla Gaye 2 daal di prouver, waaye moom nag Eumeu Sène da cee daal di waat. Nee na bu naree toog ba Balla Gaye 2 di ko daan, loolu nag moom day daal di koy ute sax moom moo ko gën, ndax non seulement moom moo ko mën ñaari yoon daal di ko koy firndeel, waaye tamit moom moo mën ñaari yoon ki nga xamante ni moo ko mën ñaari yoon mu di Bombardier. Donc Balla Gaye 2 bu yeboo mu daal di def préparation bu ko neex, waaye Eumeu Sène du ko may dara, di na ko firndeel ni man maa la mën ci làmb. Waaye nag dañuy daal di yónni rek yàgg te yàgg yàggatul, ndax Gaston Mbengue daanaka jàpp na date bi ba noppi. Ba tax na mbokk yi, li lañ leen a indiloon ci seen xibaaru Actunet, jaajëfal leen, jox leen dig daje ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.